Salam alaikum, big up everybody. Aujourd'hui, je vais présenter un truc. En fait, man maay Paco, yeah. Beatmaker, technicien, artiste en quelque sorte, Rectus Music, yeah. En fait, aujourd'hui, je vais présenter benn sound bu bees, xam nga. Benn sound bu ma bind, you know what I'm saying? Yeah, man. J'espère que vous allez aimer. That talks about love. Yeah, I'm gonna xam ngeen. Def quelques réglages. Yeah, ready to go. Yeah.
You, you, you and me from the start.
Sa bëgg-bëgg bëri noos nga gëm aw ma fidèle moo doon fil daa ma jee wari daw ma suñuy cause mag yow soo namee xam ne xaw ma xam naa ne nekk tooko keneen nga teg bët fuy metti raaya tooko yaa ngi dóor ay xët diggante neex na na fekk xoli fine déggoo may res si bopp koñ bi maa ngi shine déggoo léegi nag coow du ko jar demal ma dem doon nga mag sonu naa ci dëkkee na nga yam li nga gëm ak li ma gëm dañoo wute ñaan nga ma aw ma waru tax ngay guddee duma la dóor duma la xas bëgguma gis ngay jooy jigéen ñi bëggatuñu dañuy miin dong boo dee góor bul tiit boo leen bëggee song ñu nag ñoom si naaj ñu nag ñoom si ker ñoo ngi dëkkee di laaj lii de moom kañ lay fer jigéen ñi bëggatuñu dañuy miin dong boo dee góor bul tiit boo leen bëggee song ñu nag ñoom si naaj ñu nag ñoom si ker ñoo ngi dëkkee di laaj lii de moom kañ lay fer. Benn day laa ko woo téléphone di ko joytu wax ko fi ma toll moo xam dama ko bëgg boobaak léegi daf may tegal ni moom daf ma sopp musul dox si lu may neex sunu bi la dund every day dëkkee xuloo xeex ak tafante moo bi du may gëm loolu am sunu diggante dafa yàgg mbubboo love you ak je t'aime musul dox ci lu ñu jëmloo kanam kii du dem dama yàgg foog ni dëgg ci xol bi maa si ne ngir jëf yu dégg jàmm yu koy firnde dama yéex a réalise ni woo bi daf may nax ngir jëf yu neex smile ak li may wax now I know dëgg-dëgg am so sad ndax li ma yàgg wax dëgg daf may baab. Now I know dëgg-dëgg am so sad ndax li ma yàgg wax dëgg daf may baab. Jigéen ñi bëggatuñu dañuy miin dong boo dee góor bul tiit boo leen bëggee song ñu nag ñoom si naaj ñu nag ñoom si ker ñoo ngi dëkkee di laaj lii de moom kañ lay fer. Jigéen ñi bëggatuñu dañuy miin dong boo dee góor bul tiit boo leen bëggee song ñu nag ñoom si naaj ñu nag ñoom si ker ñoo ngi dëkkee di laaj lii de moom kañ lay fer.
Li may dund dëgg jéggi na xel nga dëkkee bëgg ku ma bëggul eh foogoon moom ci man lay yee bëgg naa keneen ku dul man foogoon moom ci man lay yee bëgg naa keneen ku dul man.
Bra. Enchaîner son dafa metti mais voilà, we made it. On a l'habitude.